Soq toj nen, Franc cokkaas, Soq mépp. Franc day dem, bàyyi leen rek ñu tase fii ci arène nationale bi. Na ngay raak, na ngay raak, raak, daw na jël ko. Laay laay la laa, ma koy jaay doole, daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Tey nag ñu ngi seet soir ki nga xamante ne moom mooy Vieux Dacia. Ñu gëj ko gis nag depuis bi mu jógee ci komam ak Youssou Ndour ba léegi, mu toog ci ruqam rek, waaw, bañ ni di wax. Tey nag ñu bett ko fii këram, fas yéene waxtaanaat ak moom rek ci combat boobu nga xamante ni fa la jógee, waaye waxtaan ak moom tamit ci carrière am, waxtaan ak moom tamit ci làmb fi mu toll nii ak combat yi nga xamante ni mu ngi ci suñu kanam. Ndax ku ne xam na ni Sokh ak Franc, gars yi ñu ngi koy xaar. Combat Ada Fass ak Coly Faye 2 tamit, ku ne xam na ni gars yi ñu ngi koy xaar. Doomu ndeyam tamit Reug Reug amaat combat digganteem ak Sa Thiès, te moom daa gëm Reug Reug trop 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 trop. Loolu yëpp fas nañ ci yéen waxtaan. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, su ko defee ñu waxtaan. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziare samp.
Lamine, maa lay fay. Dina wax billahi min seytaane, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma sant Yàlla, jul si Yonent bi, sant sama ñaan waajur, di sant waa si kër El Hadj Cagoon Fay bu baax, di sant sama mag Malick, ñoom El Hadj, ñoom Maysa, ñoom Dieng, ñoom ñëpp, sama mag, sama xarit man Fay, ñoom ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm.
Ok, comme ni ma ko waxee rek, da nga jóge ci combat sa diggante ak Youssou Ndour bu Tëngéej, nga waajaloon combat bi, amoon ci yaakaar, ngeen bëre, combat bi am nu mu demee. Dama bëgg nga ñëwaatal ma tuuti rek ci combat boobu nga xamante ni seqoon nga ko sa diggante ak Youssou Ndour.
Di ko féliciter d'abord, di ko nag ndam ne Yàlla na ko jik, ndax làmb la, kuy bëree ñàkk.
Dama bëgg nga ñëwal ma ci combat bi, lan moo la ko xañ? Parce que loo gis tamit dafa am ay sabab. Erreur ban nga def ci waajtaay la, ci biir combat bi la, lan moo tax nga perte combat boobu pour yow, bi nga demee ba defaat say jàngat?
Mais combat bi, blessure moo ko xañ ci biir. Blessure kese moo xañ combat bi, du leneen. Dama ci biir combat bi moo tax ma toog 6 mois entraînement ma. Dama blessure ci biir combat bi, dama topp xeex bi dem si biir, sama kii bi déboîté wu, sama épaule fii déboîté wu. Après ñu ne ma toog 6 mois soog a entraînement. Moo taxoon ma newoon sama ruq doon faju, nekk si ma nekk, mais instant yii commencé waat na entraînement.
Ci biir combat bi, ndax doon nga sentir métit bi?
Non, si biir combat bi, dernier moment bi moo tax soo xoolee plaqué boobu ma plaqué noonu, sama fort la. Su nekkoon dara jotuma, dama koy daan ba jéggi ko. Mais nag moom dem na ba sentir ne, soo gisee mu ñëwee ma sax, daa dem ba sentir ne kii instant ay handicapé la, benn loxo la. Moo tax mu soog mu ñëw appliqué. Loolu la.
Lan moo tax combat bi nga décidé woon xeex ak Youssou Ndour?
Non, xam nga, c'est que daa waxoon séeréer du xeex, daa toog devant la public mu ne séeréer la, séeréer du xeex, tapet la. Yaa ngi dégg? Ma ne ko nag naa la duma. Combat bi su ne séeréer séeréer combat bi. Dama ko dóor ba mu kawate, mënoon naa jeexal foofu làmb ji daan ko. Yaa ngi dégg? Ndax dóor naa ko ba mu bàyyee ko. Ma ne nag comme daane du ma xeexkat, bàyyi ma woon leen maa leen daa xeex foofu. Loolu moo tax ma bëggoon jeexal combat bi si xeex. Après nag lu Yàlla dogal.
Côté stratégie kon keroog juum nga.
Nangu naa, juum naa keroog, ndax damaa topp sama fugg, topp sama xeex ba blessé dab ma si biir combat bi, waaw.
Combat bi jeex, mu mel ni Vieux Dacia dafa découragé, nangu la wax. Vieux Dacia kenn du ko gis stade. Lan moo taxoon? Déception la woon wala lan?
Non, damaa ne sama ruq rek. Xam nga soo blessé tout le temps, il faut nga toog sa ruq faju, nekk si li nga nekk. Loolu la woon quoi, moo taxoon, du leneen. Des fois maa dañuy stade, mais damay làqatu toog ma toog, ndax xam nga mbër mu sa am defet, te defet dafa métti. Man boog wax dëgg si Yàlla, defet dafa métti, ndax mosuma ko daj te mosuma am defet. Moo tax moo gën a xam rek mënuma toog ak nit ñi quoi.
Ok, loolu am na solo. Léegi boobu moo nekkoon sa ñaata combat?
Boobu est-ce que nekku doon sama septième combat xaw ma.
Moo nekkoon sa septième combat.
Waaw.
Nga enregistré sa première défaite.
Waaw.
Noo dundee guddi googu?
2 jours da nga naan du wax guddi googu, 2 jours mënuma lekk, ndax xaw ma ko, xaw ma defet. Man pour man soo ma tegaloon Balla Gaye sax dama koy jéggi, ndax loolu laa gëm. Ndax yow gis nga lu ñuy entraînement, ñaata yoon nga ñu fekk ñuy entraînement? Dañuy entraînement ba sonn, daj lu métti, def trois séances. Bon, tey soo demee ñàkk rek, neexu sa xol, neexu sa xol. Ab gor bu su nee ab gor nga quoi, du neex quoi. Ndax soo xol li nga daj ca combat, ñaata entraînement nga jóg ay 3 heures du matin di dem dini, dara mën na la fa fekk jommal la. Mais lan bëgg làmb, xam nga tamit soo demee ba heure boobu nga ñàkk ko rek, lu lay jooyloo loolu la quoi, ndax entraînement dafa métti. Jug 4 heures du matin, yaa ngi dégg, dem dini, Dem saal, bàyyi sa yite yëpp ndax làmb. Xam nga soo demee ñàkk, su nekkee gor nga quoi, il faut nga jooy ndax li ngay daj dafa métti. Loolu quoi.
Boo jógee gis nañ ni Jaxaay dañuy jóg. Raar na loolu, maanaam ay benn benn ci gox yi ngay gis mbër bu nga xamante ne ci sa niveau la toll, muy drainer ful bu toll noonu. Sa diggante ak ñoom lan la?
Yar ak teggin, jox leen lañ moom, ñoom tam ñu delloo ma ko. Waaye Jaxaay aw ma seen fay, wax dëgg si Yàlla, Jaxaay moom aw ma seen fay. Waaw, sax ma 11 b 12 b 8 15, aw ma seen fay barke Sëñ Tuubaa, ndax sama jógee day mel ni Balla Gaye ñoom jug, ndax amul gox Kër Massar ba Tëngéej mbër mu fi ëpp mbooloo amut. Lu may génne si mbooloo amul sama benn mono boo koy génne fii, billaay wallaay. Bon nag amu seen fay, di leen bàyyi ak Yàlla. Waaw nag di leen ne nag bor bi naa leen ko fay incha Allah.
Bor bi di nga leen ko fay, ci kan nga leen ko fas yéene faye ak ndax promoteur yi ñu ngi contacter instant bii nii?
Non, promoteur moom ñu ngi woote man, ndax man moom du ma joxe bopp rek ci làmmiñ, ndax dama am ménagère. Ku ma si oo dama naan Amadou wax ak yow, wax la sama ménagère Mata Ndiaye. Moo tax des fois nag mu am ne promoteur bi wax na li, wax na li, ma ne ko yow gérer rek, moom lu mu gérer moom. D'accord naa quoi, ndax man ak moom depuis bi may door moo téye ba tey nag du ma egsi fi tamit di jéem a génne yeneen jikko, du ma ko def, non non.
Yan adversaire lañ la gën a proposé moment bi?
Non, bëri na instant ay adversaire bëri na, ndax kenn ku nekk nag da nga ñaan Yàlla avancement. Sama morom nañu ma jël ñu bëri. Bëri na kii Pam Ndoye nañu ñu bëri am, yaa ngi dégg, mbay guy gi ak kii ku daan samp naa ndënd, mbay guy gi armée, yaa ngi dégg, même pas caata ngeen lu démb sax buy bëri suba sax bëgg naa, yaa ngi dégg, gàkku de nañu ñu bëri. Tafa Mbër ne ko mu bàyyi dawal laaxu di naan ay ñoo bokk gox ak nii léegi lii, man xaw ma loolu, man làmb laa fi nekk, la may bëri, bàyyi ma kenn si làmb ji.
Yow de yow fi laaju fi dara lu nooy de.
Dégg ma de, man nooy moom moo tax du ma wut lu nooy.
Kon ki nga njëkk a laaje mu gën a jaaxal Pape Ndoye.
Ne làmb la.
Bëggul jàmm de.
Damaa xam lu koy daan.
Moom Pape Ndoye.
Dama xam lu koy daan. Dama xam lu koy daan te su nangoon suba suba Mata Ndiaye jël avance bi. Billaay wallaay.
Pape Ndoye neexul dara de temps yi.
Waaw, baax na, mu ngi fi, maa ngi fi, yaa ngi fi, làmb ak suñ kanam.
Nga boole ci mbay guy gi.
Mbay guy gi ak armée ku daane samp naa ndënd, yaa ngi dégg.
Waaw.
Gàkku de dañoo ñu bëri amagul combat, yaa ngi koy daw, dañoo ñu bëri. Caat non non, lu ma koy dawal. Caatu ngéwél dañoo ñu bëri ñoom, caatu ngéwél kii ku daan soxla naa la, ku daanoon nag. Waaw, ku daan laa si ñooñu soxla naa la, ku daan am si yow soxla.
Yow daal ñi daan nga soxla moment bi.
Waaw, ñi daan laa soxla.
Ki daan ki la daan nag?
Non, ko maa ngi gis affiche am démb, gaa ngi ko kii, gaa ngi ko def moo kii Abou Niasse, xaw ma nag taxaw na wala taxawut. Taxawut. Ah, gis naa affiche bi nag, gaa yi xaw ma nag, mais lépp combat la, bëgg naa ko tam aussi, ndax mu ngi privé te combat jànq la.
Mu ngi privé te day bët.
Day bët, ñaari bëttkat la, te day def action ma neex muy xeex. Man mbër sooy xeex rek daf may neex, ndax man xeexkat la, bañkat la.
Nga bëgg mbër bu ñeme daal.
Mbër bu ñeme dama ko bëgg, te gis naa keroog mu jàppante sa waaye siggi dóor, te man bu mu siggee dóor sama xol dafa sedd, ma xam ne góor may def loolu quoi.
Leer na nañ Pape Ndoye, Mbaye Guy gi ak armée, ah, caatu ngéwél ak ki nga xamante ne moom mooy Fourrière ak ki nga xamante ne moom mooy caatu Daouda Fall. Mu mel ni moom wax na ay adversaire am nekk fi naan ay duma tànn toll ma fu may laaj ay mbër. Loolu yaakaar naa ne ab jàngat boo xamante ni mbër yu ndaw yëpp war nañ ci mën a bàyyi xel. Léegi comme ni ma la ko waxee rek, sa doom day anam Reug Reug?
Waaw, mu ngi fa, mu ngi ci entraînement am. Waaw, di ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam rek.
Bés yi mu daan jël ak bés bi du benn, dafa mel ni de.
Yàlla xam na ne, xam nga waxoon naa la contre guy gi laajoon nga ma.
Waaw.
Bii gën a yomb.
Non, guy Sa Thiès, guy gi Sa Thiès, est-ce que benn?
Déggu ma de, bii mooy gën a yomb, bokkuñ. Rek rek amul ku mënta daan si stade bi.
Kon daan Sa Thiès moo gën a yomb daan guy gi?
Ba bés ba.
Non, waxuma boo bés ba, dama ne ndax Sa Thiès kon da nga jàpp moo gën a yomb daan guy gi?
Déggu ma de, ba bés ba. Daan Sa Thiès moo gën a yomb daan guy gi ba bés ba. Rek amul ku mënta daan, sama ko waxee nag ñu ne lii xaritam nag, non non, man cadre sport lay waxee. Yow gis nga fi ñu entraînement yi, fekk fi ñu contacté, seul mbër bu du daanu contact Reug Reug la. Barke Sëñ Tuubaa, musuma gis fu mu daanu contact. Man lu ma ànd ak moom du ma fen ba nekkul kii ko yëngal, non non.
Non, non.
Nekkul Sa Thiès ko yëngal. Sa Thiès dafa doy waar de, mën a bëre, ah, am doole, macha Allah, am rapidité, ba pare di ngàdd.
Non, non, ma mën a bëre Sa Thiès doo ko wax Reug Reug. Bëre Sa Thiès jaaxul Reug Reug. Fukki Sa Thiès Reug Reug moo ëpp doole. Bokkuñ. Soo xamee nit, fukki Sa Thiès Reug Reug moo ëpp doole, bokkuñ sax yoon. Lambaleen boole nag, mais dañoo bokk école te bokkuñ classe. Te suba nag ngay xam lu ma la wax.
Yow wóolu nga Reug Reug de.
Non, nekk question de wóolu de. Dama ko xam. Sa Thiès mooy seeraan ay bëreem. Mu nekk mbër boo xam ne mbëru faux pas la. Faux pas yu muy def si gars yi, su ko defee Reug Reug seen kër yeewu jee.
Kon combat bi yow tiitoo ci, jaaxle woo ci?
Non, non, ban tiit jaaxle? Man combat lu ma si doon tiit mooy kase. Keroog bu ñu toogee ma ne ko saa yi la fay lu ko jar jëlal. Waaw, kase rek laa ci tiit, mais du leneen.
Kon baax na. Léegi loolu moom mu ngi suñu kanam, diggante Reug Reug ak ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès. Mu waxee ngëm-ngëmam, mu waxee tamit xam li nga xamante ne moom la xam ci ki nga xamante ne moom moo di Reug Reug. Léegi combat bi war a am dimanche le 19 juin, war a dox ci diggante Sokh ak Franc. Combat boobu tamit ban jàngat nga ciy def?
Combat boobu sama jàngat bëri ndax ñoom ñaar kenn ku ne ku si ëpp sa morom fit tuuti rek yaay daan. Dix dix la quoi. Mais ku si ëpp sa morom tuuti fit rek, ku si gën a ñeme sa morom rek, yaa mille chance ci combat boobu.
Ndax dañoo nuroo ay qualité ba tax nga wax loolu, côté bëree, côté xeex, ba nga jàpp ne fit mooy jeexal lamb?
Lamb jooju fit a koy jeexal. Ku si gën a sa morom, ku si gën a mën a ñeme encaissé, yaa am mille chance ci lamb jooju. Ku si gën a tàppe nag gisuma la mbaaw. Waaw, ku si tàppe daanu.
Fan nga teg loolu noonu?
Non, c'est que ñaari bërikat leen. Yaa ngi dégg? Sokh day bëri, Franc day bëri. Yaa ngi dégg? Mais ku si ëpp sa morom tuuti fit rek, yaa am mille chance pour la gagner combat yi. Waaw, ndax ñoom ñaar liggéeykat la, ñu ngi entraînement. Sokh day entraînement, Franc day entraînement. Bon, làmb lu fa des loo fit. Ku si gën a ñeme sa morom bés ba rek, yaa ëpp mille chance pour gagner. Waaw.
Waaye yi ñu yoreen moment bii nii, seen forme noo ko gis?
Na Sokh liggéey na, Franc liggéey na, ndax ku lekk avance jàmbur di nga liggéey. Waaw. Yeah, bon instant yi mooy lu ma la wax.
Defet ci kan lay gën a métti ci ñoom ñaar?
Defet, non, defet ci Sokh lay gën a métti. Ndax day reculer wax, day tax gaa yi ñeme ko. Day tax gaa yi ñeme ko. Mais xam nga Franc daa mel ne mos a dégg daal wala yëg ma ko. Waaw, mos a dégg mu ñëw. Bon, su amee defet du ko wàññi dara quoi. Mais su nee Sokh su amee defet nag day doon escalier booy dañu koy yéegee. Bon, na def le tout takk fitam daan gaa yi.
Ada Fass, Coly Faye 2.
Coly Faye 2, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Man kay xam naa ne Coly Faye 2 mooy sa waay, ndax mafia bi la, benn mafia bi la. Mais dama laa laaj ko ban jàngat nga ci def, parce que Ada Fass it, ah, moom yombul, yombul affaire de.
Non, xam nga mënu ma si def jàngat. Ndax man dama far. Man boobu man du ma def jàngat ndax dama far. Dama sañoon day dem Coly Faye dóor ko mu këpp. Mu dem yoonam.
Dóor mu daan dina metti de.
Waaw, loolu laa ñaan Coly Faye, yàlla na Coly Faye dóor mu këpp. Loolu laa ñaan ndax yoonam la. Su boobaa kenn dootu ko bañ.
Mais mu ngi liggéey, yaa ngi koy gis mu ngi liggéey.
Mu ngi liggéey, wax dëgg si Yàlla, démb rek lay jaay saal. Anuñ entraînement ci combat bi, wax dëgg si Yàlla, mais démb day nañ saal ndax man xam nga combat dama ci blessé woon. Semaine bi passé laa commencé entraînement. Anuñ ko ni, mais démb day nañ saal. Te mu ngi si forme, incha Allah, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko tawféex ba bés ba, Yàlla may ko ndam.
Fi ñu jeexale mooy Balla Gaye Gris Bordeaux, le 7 août la.
Ah non, combat boobu moom jaaroon na fi de, mais combat boobu moom mun na nekk 1-1 de. Ah non, gëm naa ko de, ndax combat bi dafa nekk loo xam ne ñoom ñaar kenn ëpp sa morom doole. Te Gris du ragal, Balla du ragal. Te Gris néewul kattan, Balla néewul kattan. Moo tax ma ne combat boobu mën na nekk 1-1. Combat boobu moom tom xam-xam yeggul foofu.
1-1 mooy lan?
Comme ça lépp lañ tolloo. Dañoo tolloo bëre, tolloo doole. Mais su nee xeex nag, nañ wax dëgg te dee, Gris ko dàq xeex. Ndax Gris à part moom Modou Lo, làmb ji ñoo fi dàq xeex. Suñu waxante dëgg rek, cadre sport, Gris ak Modou Lo ñoo dàq xeex si làmb ji. Waaw, Balla ngi liggéey, Gris ngi liggéey. Waaw. Que le meilleur qui gagne.
Waaw. Faraloo ci kenn daal?
Non, non, faruma kenn, faruma si kenn, wax dëgg si Yàlla.
Ok. Waaw. Kontaan nañ ci yow. Looy tàggatoo ak lan ngay wax waa Jaxaay? Waaw, bor bi, ndax tamit yaakaar naa ne gars yi instant dañ laa yónni yàgg.
Waaw, waa Jaxaay di leen santaat rek, amu seen fay. Waaw, di santaat suñu groupe yi na yaatu, 100% Jaxaay, waaw, fans club Dacia, yéen ñëpp maa ngi sant, am seen fay. Waaw, di sant sama gaay yëpp nag, ñoom Papa Sita, Bamba, Mama Lamine, yaa ngi dégg, ñoom Ba Sathiès, xam sa ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, ñoom Moutali Fall, gaay yi ñi, gaay yëpp sama limee juum, barke Sëñ Tuubaa, amu seen fay. Ndax wax dëgg si Yàlla, sama xewle day mel ni seen xew la. Billaay wallaay, day tax day dagg seen yite yëpp, ndax man amu seen fay quoi. Di sant sama mag Malick Faye encore, maa ngi koy sant ndax amu fayam. Waaw, di ko bàyyi Yàlla. Yow salaam.
Arbitre sifflé na. Sokh toj nen, Franc cokkaas, Sokh mépp. Franc day dem, bàyyi leen rek ñu tase fii ci arène nationale bi. Na ngay raak, na ngay raak, raak, daw na jël ko. Laay laay la laa, ma koy jaay doole, daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole.